Xabaar yi ñu jot ñu ne soo moytul ki nga xam te moom moo nekk Soya Diagne, danañu ko yóbbu placé ko sous mandat de dépôt, ndax li nga xam te moo beesaat ci dossier bi dafay gën a compliqué li nga xam te moo nekk mbir mi. Parquet bi itam yemut ci moom, am na ku ñuy woowee Ousseynou Seck, turam dëgg moo nekk Akhenaton. Moom itam bokk na ci ñi nga xam te ni àttekat yi fi mu toll nii teg nañ koy gët ba lancé nañ benn mandat d'arrêt boo xam te moom dañ ko jagleel moom pour teg ko loxo. Am na beneen ñetteelu nit boo xam te nii divulgué wuñu ay identité am, ak koo xam te ni dañ koy woowee X. Kooku tamit bokk na ci ñi xam te ni jamono jile yoon bëgg na leen a teg loxo, lépp ñeel dossier bi nga xam te moom la ñuy toppee Soya Diagne. Bu weesoo post Facebook bi nga xam te ni Soya def na ko, waraloon ñu convoqué ko ba di ko déglu, dafa am beneen vidéo boo xam te ni dafa nekk sur TikTok, vidéo bu toll ci 56 secondes, ñu di ca tuumal benn kilifa gu nekk ci biir réew mi ni dafa sàkku benn doomu Rwanda egg ci kawam, te loolee mu nga xewee ca Paris. Donc loolu noonu la ñuy wax ci biir vidéo bi, te vidéo bi nekk vidéo bu tasaaro bu yaatu lool jamono jile ci réseau social bi nga xam te nii moom moo nekk TikTok. Donc ki nga xam te moom moo def vidéo bi di ca xamle sax ni Ousseynou Seck bi ma leen wax sànq ni ñu gën ko xam ci Akhenaton yëg na mbir moomule, xam na li xew ca biir. Donc kii di Soya Diagne, bi ñu ko interpellé ci vidéo boobule, dafa ni moom musul yëg, musul tin existence vidéo boobule. Ci kanamu policiers yi la xamee ni vidéo bu ni mel existé na. Ba pare tamit mu daal di nier toute relation, maanaam mu weddi ni am na benn relation bu dox ci digganteem ak Akhenaton, parce que nee na Akhenaton ku jege pouvoir bi fi nekk nii la di Pastef, te moom APR la gën a jege. Donc aussi xëy na loolu beneen mbubb bu muy assumer la ci wàllum politique. Donc nee na amul benn relation boo xam te ni am na ko ak moom. Bu dee lu jëm ci wàllum publication Facebook yi nga xam te ni def na ko, mu ne ay capture d'écran la yoo xam ne daf ko def ci publication yi Akhenaton def ci ay commentaires humoristiques, maanaam ay commentaires yoo xam te ni yu reelu lay doon. Publication yi nga xam te ni Akhenaton def na ko, moom mu partagé ko, yan xeetu publication la? Bokk na ci benn publication boo xam te ni Akhenaton Aton daf ciy wax ni le président Bassirou Diomaye Faye se rendra au Rwanda à partir du 17 octobre sur invitation du président Paul Kagame. Il se rendra également au Kenya du 19 au 21 octobre 2025 pour une visite de travail. J'espère que le président de l'Assemblée nationale ne se rendra pas au Rwanda juste après pour une visite privée dans sa fameuse diplomatie parlementaire. Mu ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana dem ca réew bu Rwanda 17 octobre, bu fa bàyyi ko dina dem ca réew bu Kenya diggante 19 jàpp 21 ci weeru octobre 2025. Loolu noonu benn extrait la boo xam ni mu ngi ko copier ci communiqué bu conseil des ministres bi nga xam te ni moo am àllarba bële passé. Ba pare yokk ci ne nag kon kii di njiital Assemblée nationale, xëy na bu fa président de la République jógee, moom itamit du toppaat ci ay tànkam dem fa ci li muy woowee diplomatie parlementaire. Publication boobu noonu la Akhenaton Aton daal di def, Soya Diagne daal di koy publier, def ci moo dégg de ak lam ca yokk lu xaw a teggin, ñàkk teggin tuuti la. Moo dégg de, loolu la def, daal di ci boole ay lu reetaan loo. Loolu di benn ci publication yi nga xam te ni daal dina koy def. Akhenaton Aton daal di defaat beneen publication bu muy wax ni les Peuls rwandaises sont d'une beauté égyptienne, des muses qui inspirent. Soya Diagne daal di koy partagé waat, def ci bi pas de kenn du fi wax complot. Il veut étouffer l'affaire, certains de ses camarades de parti veulent faire exploser l'affaire. Une affaire dans l'affaire, on verra bien si ce dossier de V O V def 3 astérisque def L arrivera à terme. Loolu aussi laaj nañ ko ci publication yooyu nga xam te ni def na ko, partagé na ko, nga xam ni Akhenaton moom moo ko def, moom mu partagé ko. Lan la wax? Mooy ay capture d'écran la, comme ni ma ko waxee sànq, daf ko jël noonu rek publier ko, te humour la ci jublu, maanaam reetaanlu ak yooyu noonu, noonu la ko jëlee, mais amul leen loo xam te ni nekk na lu sérieux lu mu ci jublu woon. Loolu la wax. Léegi ñu daal di koy déglu ci publication yooyu noonu, surtout mot bi nga xam te jëfandikoo nañ ko muy mot viol. Mu daal di tontu ne loolu fiction la, mosul utiliser mot boobu noonu, te mosul wax sax ci affaire mœurs ci ay publication sur Facebook, alors que gis nañ publication bi nga xam te def na ko ak yooyu noonu, mais nee na moom voilà daf ko def rek pour def affaire humour, pour wax affaire lu reetaanlu ak yu demee noonu. Gannaaw loolu itam laaj nañu ko ci mot bi ñu utilisé muy viol bi, mu ne loolu itamit fictif la, lu fictif la, style fictif la, loolu la wax. Passeport bi ñu wax ni itam am na benn doomu Rwanda bu ko am, ñu ne dañ ko ko jox, mu ne il ne faisait qu'ironiser, maanaam daf doon xalaat nii rek di wax ay waxam la, mais du loo xam te ni daf ko teg fenn.
Donc loolu aussi Soya Diagne daal dina koy wax. Mais comme publication yi nga xam ni partagé na ko ak la mu ca yokk noonu yëpp ci kii di Akhenaton la ko jëlee, moo tax yoon yi tamit daal dinay yóbbante benn mandat d'arrêt ki nga xam te moom moo nekk Akhenaton. Moom def na benn sortie sur sa page Facebook ne kenn mënta wax li nga xam te ni moom la ko yoon di toppee, mais li am ba wóor daal mooy am na benn mandat d'arrêt boo xam te ni décerné nañ ko moom Akhenaton. Mais kii di Soya Diagne nag dafa am beneen dossier bu ko fekk ci biir mbir mi le. Comme ni ma leen ko waxee sànq, dafa am benn plainte boo xam te dañ ko déposé woon ci division des investigations criminelles. La ñu ko ciy toppee mooy wàllum escroquerie ci benn xaalis boo xam ne toll na ci 18 925 000 francs CFA. Lu ñu jàpp ne daf ko escroquer benn Sénégalais ni moom. Ki koy accuser loolu mu ngi wuyoo ci turu Souleymane Diallo Ba. Souleymane Diallo Ba boobu noonu, moom ak Soya Diagne jotoon nañ leen a auditionné dans le passé ba ñu ne dossier boobu noonu après dañu ko classé woon. Ci bañ leen doon déglu, kii di Soya Diagne dafa bañoon a tontu ci yenn laaj yi nga xam te ni enquête kat yi ñu ngi ko doon laaj, parce que nee na tout simplement dossier boobu noonu justice jëloon na ko ba déglu la woon leen ci ba pare daal di ko classé sans suite. Souleymane Bani dafa déposé waat li nga xam te moo nekk plainte bu yees ca sûreté urbaine yi, dëggalaat li nga xam te moom lay toppee kii di Soya Diagne ci lu jëm ci wàllum escroquerie, parce que nee na Soya Diagne ci bi muy jiite benn GIE bu tudd Sigma Ferraille, moom mu doon représenté benn société. Soya Diagne dafa ñëwoon ci moom def fa benn commande meew. Commande bi mu ngi tolloon ci 23 925 000 francs CFA. Ne bi ñu defee commande bi, mu jox koy échantillon ñu xool. Gannaaw loolee mu daal di ko livrer li nga xam te moom moo nekk intégralité commande bi mu defoon yëpp. Bi mu ko livré loolu nag, Soya Diagne daal di koy jox 5 millions, 5 millions de francs CFA moom la ko jox. Mu daal di des benn solde impayé toll ci 18 925 000 francs CFA. Mu ne loolee la toppoon ci ginnaawam di ko laaj pour mu jox ko xaalis bi nga xam te ni moom la ko desaloon toll ci 18 925 000 francs CFA. Te ba fi ñuy wax ak yéen, moom joxagu ko xaalis boobu la. Plainte boobu mu defoon yóbbu ko ci kanamu autorité yi, ñu ne dañ ko classé woon sans suite, moom la feddaliwaat tegaat ko ci kanamu yoon, yóbbu ko sûreté urbaine pour ñu dégluwaat ki nga xam te ni moom moo nekk Soya Diagne, parce que jàpp na ni xaalis bi mu ko ameel ba léegi fayagu ko. Donc loolu mooy dossier bu bees bi nga xam te ni fekk na ko foofee mu nekk tey jile, te ñu koy toppee moom ci dossier initial bi lu jëm ci wàllum diffusion de fausses nouvelles ak discours contraire aux bonnes mœurs. Yokkaat mbir mi ba mu dem ci ki nga xam te moo nekk Akhenaton, turam dëgg di Ousseynou Seck, wante tamit beneen nit boo xam te ni yeneen xeetu tur la jëfandikoo ak ku nga xam te ni dañ ko woowee X ci biir dossier bi. Loolee lépp kon nekk dossier boo xam te mu ngi gën a yaatu. Tey ji war na jàkkaarloog enquêtekat bi. Ci xabaar yi xam te jot nañu ko mooy bu moytuwut dañ ko yóbbu mandat de dépôt, parce que am na benn information judiciaire boo xam te ni ubbi nañ ko. Donc lii daal mooy li nga xam te ni beesaata gum na ci mbiri Soya Diagne.
Am na solo, Ismaïla Boury. Mbirum Soya Diagne mi ngi gën di compliqué. Bu weesoo dossier bu njëkk bi ñu ko doon toppee, am na beneen dossier boo xamante ne si fekk si waat na ko, jëm ci mbirum njuuj njaaj boo xamante ne si am na benn waay bu koy toppee bu wuyoo ci Souleymane Diallo.
Waaw, dossier la boo xam ni bon, mi ngi commencé jël d'autres tournures bu ñu xoolee suite enquête bi, et on va essayer de voir fu muy mujj, dans la mesure où xam naa affaire yi moom bu xawee compliqué tuuti, mun na dem instruction si ça nécessite des enquêtes supplémentaires par rapport ak moom li mu tenir comme discours, parce que en instruction, surtout boo jàkkaaroog juge ou bien procureur, parfois say témoignage sax mun na la yóbbu instruction. C'est-à-dire que yenn saa yow témoignage yi ngay def mun na jur ñu yóbbu la en instruction, parce que dafa am benn cas bu ci attiré sama attention, muy je pense que ci dafa ne xamul Akhenaton.
Effectivement, ne amuñu benn relation ñoom ñaar.
Amuñ.
Parce que Akhenaton dafa jege pouvoir bi fi nekk nii, te moom APR la gën a jege.
Ouais, et on a vu que Akhenaton a fait des révélations, et révélations yi Akhenaton wax, bon, c'est très clair. Peut-être après moom dina ko leeral ci wàllum yoon fan la ko teg. Mais concernant sa relation, pourquoi ma ne parfois ñoom bu ñu demee ci kanamu ndawal buur ki seen kàddu mën na leen yóbbu instruction. Xam nga nee na xamul Akhenaton, musuñu am benn relation, et puis bokkuñu sax camp yi ñu nekk, parce que Akhenaton Pastef la bokk, moom APR la gën a jege. Déjà lii rek, bon, ça confirme ni ñu bari doon jël. Mais on a vu moom Soya, période yi muy def ces publications là, am na benn publication bu mu def le 10 octobre à 10h48. Ngay wax ni laa dem xool ko sur sa page Facebook, mais il dit clairement, je pense qu'avec la complicité de la régie: «Bonjour Akhenaton, j'espère que ton énième jour à Radisson se passe très bien. Mais mon cher, qui paie la commande?»
Moom mi ne xamul ko. Yaakaar naa nee na Akhenaton, yaakaar naa ni temps bi nga nekk di dund Radisson lépp a ngi baax daal. Waaye laaj bi ma lay laaj mooy kan mooy fay commande bi, kan moo la fayal sa hébergement, séjour bi à Radisson? C'est-à-dire que comment il a fait pour xam ni Akhenaton mi ngi séjourné tel lieu? Wala est-ce que daf ko, bon, peut-être tamit mu ne daf ko inventé, mën na nekk aussi, parce que leneen li nee na da koo inventé. Mais koo xam ne xëy na peut-être amoo leen benn affinité, sekkoo leen dara ci jokkalante information wala diw fii laa nekk ak fii laa nekk, comment il a su que le 10 octobre moom moo ko bind di laaj Akhenaton: "J'espère que ce séjour à Radisson lépp ngi baax, et puis kan moo fay commande bi?" Donc lii ku ko lire di jëbal, man bu ma bindee genre publication jëmale ko ci Ismaïla, la personne qui lit danaan bon, bu rek Ismaïla am na benn affinité bu ñu am ñoom ñaar quoi. Fii Ismaïla di nekk xam na ko, moom it fu muy nekk xamante nañ quoi en fait. Donc loolu xëy na peut-être leneen la loo xam ne mën na nécessiter des instructions par rapport ak link ñi nga xam ne ñoo tëgg mbir mii ak après lan la ci ak fan lañ ko tëggee. Parce que comme je l'ai dit, ñu bari dañ ko jël jàppee ko mbir mu ñàkk solo, alors que on parle d'un dossier très sensible qui concerne une autorité de l'État. Déjà man bokk li ma gëm, am na ci yu ñàkk solo yoo xamante ni nii teg ko sax ci penc mi jaru ko. Man dama am lu ma gëm bokk ka ñu dénk muy ndawal état, juge ko ci ay jëfam lañ ko dénk ci wàllu état, nam ko yoree baax na am déet, critiquer ko ci loolu, nan la yoree alalu réew mi, est-ce que dem ak dikkam li nga koy teg ci li nga xamante ni mooy yoon, mission yam ne mi ngi koy doxi, est-ce que mi ngi dox ci intérêt wu Sénégal. Mais da nga gis ni man ñenn ñi seen orientation ou bien seen débat yépp ci affaire u mœurs la. Bon, du ñu bett dans la mesure où li ñu def ba taal dëkk bi ñoom seen jamono, affaire u Adji Sarr la. Taal un adversaire politique, au lieu que nga régler say compte ak moom par des arguments politiques ou bien par des arguments, des chiffres, débat de haut niveau, mais da nga gis ne dañu bëgg souvent wàcceewaat yëf yi, yóbbukaat ci affaire u mœurs yoo xam ni après kam ka ko wax wala ka véhiculé ci page ba mu demee nee na ay sos la, ay sos la, ñoom ñoo ko tëgg. Maintenant li yoon di chercher mooy sos yooyu fa lañ koy tëggee. En fait loolu moo intéressé yoon. Jëf ji inventé nañ ko, ñoom ñoo ko créé, nee na dañ koo inventé. Moom li mu wax da koo inventé, te du moom kese moo ko wax, am na ñeneen ñu ko wax, ñeneen ñu ko wax. Léegi yoon li muy chercher mooy cette entreprise là, ce groupe là di dajaloo di tëgg ay histoire, di fent ay mbir, di ko jëmale ci ay institutions de la République. Mais yoon loolu moo ko intéressé ci dossier bi. Il va falloir démanteler ce groupe là lii ñuy def, parce que il faut savoir répercussions yi. Moom la ñuy wax souvent, bu ñu sukkandikoo ci démb yu mel ni bu taxawaatee ci penc mi, yoon la ña nga xam ne ñoom la ñu dénk ngir suñu kaaraange réew, ngir stabilité réew mi am, ñu caytu loolu fan lañ koy tëggee, ñan ñoo nekk derrière.
Tamit lan la aussi?
Bon, objectif bi, comme je l'ai dit, yàq der la, parce que pour man boo amul matière pour politique, amoo matière pour pointer du doigt ñi nga xam ne nii ñoom nga jàkkaar lool, chercher woo opposé wu par des arguments, la force des arguments, wala par rapport ak loo xam ne amal na njariñ société bi, tu verses dans ces débats li nga xamante ni nii yu suufee la seulement. Et ñoom aussi, il faut savoir que bi Pastef ñëw, Pastef dañoo ñëw ne seen politique dañ ko teg ci valeur, principe. Ñoom aussi leur objectif mooy ñii di woote valeur ak principe nii la ñu mel. C'est-à-dire que pour man bu ñu lay tuumaal lu bon, parce que ñun lépp fii la ñu fekk aussi, gis nañ fi fii ay nit yoo xamante ne nii la Yàlla xam doy na. Ñun fii on a traité des dossiers yoo xam ni, mais la Yàlla xam doy na quoi, mais ça n'intéresse pas les Sénégalais. Loolu intéressé wul Sénégalais, seen dund la, ça se passe dans le cadre privé, ñoom ñoo xam seen diggante ak Yàlla la, nañ ko régler. Mais li concerne intérêt réew mi fii, les gens xam nañ quoi. Mais dafa am ñu yoroon réew mi nag, ñoom dañu jàpp ni man kese bonuma, man kese dënguma, waaye nëngte bi ànd naa ci diw ak diw. Xam nga loolu rek c'est problématique. Yow jéemoo convaincre Sénégalais yi ci maa yor discours bu baax, jéemoo convaincre Sénégalais yi ci ne maa yor projet bi mën a tabax réew mi, jéemoo convaincre Sénégalais yi ci ne lii ak lii ñi ngi koy doxalee réew mi, parce que opposition dafa baax ci dëkk. Pouvoir bii nekk fi seen lépp normalul, ay nit kese lañ, du ñu ay malaaka, du ñu ay jinne. C'est-à-dire que ay nit lañ, am seeni qualité comme am seeni défaut dans leur gestion. Mais am na ci des choses yoo xam ne opposition war na ci pointer du doigt, muy des choses yoo xam ne ay enjeu la. Mais malheureusement l'opposition doo leen dégg ci yooyu. Yàlla xam ne ni y a plusieurs choses yoo xamante nii qui ont été traitées dans les médias, mu nekk ay enjeux yu rëy, mais doo ci dégg opposition bi.
Souvent ñi ngi ci man kese bonuma, ñiw tam ñii tamit dañoo bon, alors que yow war nga teg dara ci table bi. Et après man li may rendre compte ou bien li may nemmeeku ci gars yi mooy dama gis ni kuñ ci jàpp ci yoon, tudd na la ci benn loxoor goo xamante ni yaa ngi ko am ak yoon. Dama ko seetlu. Ah, man dafa am benn remarque bi ma def: ñi nga xam ne ñooy teel tànk nguuru Macky Sall wala ña ñu àndal seen cercle boobu noonu, je vois que ñu ci baari koo ci jël dossier am na benn njombe bu mu def ci côté bi. Koo ci jël laa la am na dossier buy nelaw. Après da nga naan ñi défendre Macky Sall, au fait yan genre nit la. Et dama may fàttali benn waay bu defoon benn micro trottoir boobu, ñu ngi ci campagne élection présidentielle bi. Waa ji ñu laaj ko marché bi na ngeen gisee élection yi, waa ji ne en tout cas marché bi yëpp Pastef lañ àndal, am na ci ñaar ñett daal ñu faree fële, waaye la Yàlla xam doy na. C'est-à-dire que moom bu ma ko déggee mu wax, nee na marché bi ñu ci bari Pastef lañ, mais ñi farul ak Pastef ñu ci bari, nee na boo xoolee ci marché bi daal ñu xaw a doy waar lañ. Mais man dama gis ni ces gens qui se réclament patron de presse, ces gens qui se réclament homme d'affaires, ces gens qui se réclament même parfois neutre, mais am benn haine bu jéggi dayo ci ñi fi nekk. Ma dama gis ni koo ci jël laal dossier am rek, xoolal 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 dossier am rek, nga gis ni il est mêlé dans plusieurs choses. Récemment, avant de parler de ce vieux Soya, y a le cas Madiambal Diagne. Nga gis ni dans plusieurs choses le gars il est impliqué, il est cité dans un rapport de la CENTIF. Nga jógee foofu, am na beneen problème foncier ak nit koo xam ni daf ko bëggoon jaay doole, parce que waa ji def plainte bi dafa gis ni dossier am yoon topp ko.
Topp ko ba ci Soya sax bi ñu ko interrogé, daf ne dossier bi classé woon nañ ko sans suite. Donc am na yenn question yoo xam ne du ci àdduwaat.
Te
Koo xam te ni yoreel nañ ko, nee na 18 millions 925 mille francs CFA, fayaguñu ko. Am na des preuves yoo xam te ni war na firndeel ni kii yoreel na ko xaalis bi, ñu classé dossier bi. Donc aussi loolu peut-être li muy firnde foofu noonu, sama dagg la, mooy que ni peut-être ñoom li ñu doon def aussi amoon nañ benn garantie ci yenn mbir yi, amoon nañ benn assurance bi, parce que depuis dossier bi mu jibee ba léegi, Soya lan lañ koy présenté? Patron de presse. Léegi beneen bi mu jibee ñuy wax homme d'affaires. Moom ci boppam wax na pour nier une relation quelconque avec Akhenaton, mu ne Akhenaton Pastef la, man APR la. Donc beneen casquette ñëwaat na, muy casquette politique. Ñëwoon nga fi keroog sax ay liste yoo xam ni bokk na ci. Mais tout simplement ñiy def lii ba pare, parce que souvent ñi xam te dañuy am possibilité def yenn wax yi, mooy ñiy def à chaque fois ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci rajo yi, donc am nañ accès ci parole publique bi di mën di wax, am nañ ay médiums yoo xam te ni foofu la ñuy publier di fa wax tous les jours. Donc est-ce que nag dañu am une garantie derrière bu doon tax lu ñu wax du mujj fenn? Mais njombe bu ñu def tamit dans le cadre privé, bu ñu ko yóbboo ci wàllum yoon dañ koy classé, parce que du dossier bi kese, am nañu ci bëri ñu ñuy topp tey, dañuy gis ni def nañu ay njombe dans le cadre privé, mujjul fenn. Fii gis nañ fi ay journalistes yoo xam te ni sont très virulents ci régime bi fi nekk nii, bi ñu nekk à l'opposition, mais def nañ fi ay njombe, mujjul fenn. Seeni doom def nañ fi ay njombe, mujjul fenn. Ñoom ci seen bopp yeneen i nit ñoo xam te ni def nañ loo xam te lu garaaw a garaaw a garaaw la, ba léegi mënuñu la expliquer lan moo tax décision de justice bi ñu jël ci seen ñoom ci ñoom mu demee noonu. Donc cela veut dire tout simplement que ni amoon nañ ay garantie. Garantie moo nekkoon lu leen neex wax, lu leen neex def, après du mujj fenn. Mais comme li ñuy wax ni amul benn pouvoir bu éternel bu dul pouvoir suñu borom, après mbir yi daf leen di rattraper sur la place publique. Ñu ci bëri tey ji la ñuy dekkalaat ay plaintes yoo xam te amoon na depuis 10 ans wala amoon na depuis plus de 5 ans, yoon classé woon ko sans suite, sans que ñu mën a joxe une explication bu war a mën a tax ñu ne lii moo tax.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.